Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi ñuy teewlu ak ñi ñuy seetaan fu waay maa nekk ci weeru tedd bi di safarul safar, safarul xayr, waaye ci dëkk bu tedd bi di Guédé Bousso, di dëkk bu Alxaaji Mbàkke Bousso. Bu ngeen ñu gisee ci jataay bu tedd bi ñu nekk ànd ak mbokk yu sell yi ci waajtaayu màggalu Tuubaa gi nga xamante ni moom lañ dëgmal, te Sëriñ Tuubaa dara yitteelu ko lu xam-xam, taxoon mbokk yi ni woon daan def ay jataay yoo xamante ni des na ko ubbee màggal gi ngir mbokk yi mën koo jariñoo ci ay thèmes yu farañ ci yu wuute wuute. Tey jii nag ñu ànd ceeg ñii ngeen gis ñu toogal fii ci sama wet, sama ndijoor, di Sëriñ Cheikhouna Bousso moom Sëriñ Sidi Bousso Mawlaaya, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. Ki feegoo man sama càmmooñ di docteur al imam Sëriñ Xaadim Bousso, imaamu waa New York, waaye tamit di borom xam-xam, di xirrijul jaamia al islamiyya bi Madina Munawwara ci kulliyatu sharia al islamiyya bi nga xamante ni mooy jàngale wàllu fiq, di jàngalekat, di yarkat. Ànd koog suñu mbokk Serif Hassan Bousso ci thème bu am solo boo xamante ne nii bëggoon nañu mbokk yi waxtaane ko, te muy thème bu actualité, waaye thème boo xamante ne nii bu soxal mbooloo mi la, te mooy al mazhabul maliki, al imaamu Malik wa mazhabuhu al fiqhi, mooy imaamu Malik ak ngiram mi ak la nekk ca biir, di ay tomb yu baree bari yoo xamante des na ko jàngat ci jotaay bi. Waaye njëkk ñu ñëw ci loolu, dañuy leeral tuuti rek ci mazahib yi. Sëñ Xaadim na ci ñëw ci gën a yaatal, ndax dafa mel ni bi tabiatul insaan, doomu aadama ci boppam, ni leen Yàlla bind ñu wuute ay quduraat, wuute ay kattan, waaye wuute ay ballukaay, noonu la ñuy wuutee ci ay gis-gis ci masala diine. Loolu moo tax nag xëy na mazhab am na jamono yum sosu, yooyu yëpp Sëñ Xaadim na ci gën a leeral. Ndax ci njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi nekkoon di masdarul waxyi bi nga xamante ne nii, wala boog mooy munazzalun alayhi al waxyi, ñu wàcce ci moom waxyu bi nga xamante ni bépp qadiya, bépp mbir moo xamante ni dafa lënt jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy laaj, mu Yàlla wàcce ci moom waxyu, mu leeral loolee ci masala. Su ko xamul, mu xaar ba Yàlla wàcce ko ba mu leeral ko. Kon amoon nañ dellukaay boo xam ne ci lañ daa dellu, loo xamante ni saa su xilaaf amee wala wuute rek, moom mooy ñëw wax la nga xam ne moom la ci Yàlla bëgg. Waaye nag ginnaawam saxaaba yi ñëw, saxaaba yi tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon ni ñoom tamit lu ñu wax noonee la. Ñoom tamit ñu am seeni ijtihaadaat ak seeni ara, waaye donte saxaaba moom mees na ko nangul loo luñ nangulul keneen. Taxoon tamit jamonoy saxaaba yi tamit mazahib bi taxu ko woon a bari wala amul woon sax, waaye xëy na amoon na ay madaris rek, mooy Ibnu Abbas jaar ni, Abu Hurayra jaar ni, wala yu mel noonu, waaye du tee bi si fa am ma wuute gi du bari lool. Waaye bi nga xamante ni dem nañ ba saxaaba yi jeex te taabixoona yi ñëw, taabixoona mooy ñi gis saxaaba, waaye taabixoona yi nag ci seen jamono ci mujjantal gi nag, maanaam am na ay xilaafaat yu bari yu wuute yu am ci masaa'il ci niñ ko déggee, mu dem a dem ba mu nar a indi ay njaxas-njaxas yu baree bari. Tax nag ay rijaal, ay nit ñoo xamante ne nii ñoom day duñ ay taabixoon, waaye gis nañ taabixoona yi, maanaam gis ñu saxaaba waaye gis nañ ko gis saxaaba, mooy ñoom imaamu Malik ak ñi nga xam ne moom la ñu bëgg waxtaane. Ñooñee nag daal di taalif ay téere yoo xamante ne nii dafa am ay dellukaay, waaye am ay xalaat ci diina ji ak yoo xamante ne dañ koy tënk ci ay masala yoo xamante ne nii day mujj nekk am ngir li nga xamante ne nii mooy jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi daan ko am ci wuute yi, ñu fexe ba tënk loo xamante ne nii gox boobee ñu nekk wala foofa ñu xam ne déggal nañ leen, dañ te mën a sukkandiku, mu nekk dellukaay boo xamante ne nii dina andi tuuti ak maanaam organisé ci daborde bu bañ a am kenn ko ne dégg sa dégginu bopp. Mazahib yooyu nag di yu bari, am na yoo xam ne muntasira la, demoon na ba kenn gisatu ko, waaye am na yoo xamante tamit mi ngi fi ba léegi, te mooy mazahibul arbaa yi nga xamante ni moo gën a siiw, di mazhabul imaamu Malik ak mazhabul imaamu Shafii ak Abu Hanifa, al imaam Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal, mooy ñeent yi gën a siiw, donte am na yeneen. Waaye ci biir mazahib yooyu nag, Gox bu ne ci ne am na ci mazhab boo xamante ni moom la la Yàlla gën a sédde nga féetewoo ko. Sénégal nag daa mel ni féetewoo nañ mazhab imaamu Malik, waaye ci biir loolu nag mazhab bi mi ngi biir Sénégal, waaye bëggoon nañ liñ ci gën a bëgg a xam, suñ Xaadim leeral nañu ko ci, mooy kan mooy imaamu Malik ak ay mbiram ak la ci moom ak mazhab bi, mu leeral ñu ci ay tomb yoo xamante ni dañu ko mën a jariñoo. Waaye tamit bi ginnaaw bi nga xamante ne nii leeral na li nga xamante ne nii waajal na ko ci, muy ay tomb yu baree baree bare yoo xamante danaa ko laajal ci biir waxtaan wi, waaye dama koy njëkk a bàyyi mu def benn tawsiixa, benn yaatal ci imaamu Malik ak lenn ci am ngiram. Su ko defee nag ma gën a indi question yi nga xam ne dinaa ko laaj ginnaaw bi nga xamante ni dinaa egsi Sëñ Seexuna tamit mu ñëw ci beneen thème boo xam ne bu am solo wala tomb bu am solo, te mooy mazhabul Maliki yi ci daaxila Sénégal, rawatina tarixal muridiya, mu jël ci ay exemple ci mag ñi niñ ko jàppe woon ak niñ ko daa doxalee. Waaye njëkk ci njëkk ñu jox Sëñ Xaadim mu leeral nañu leeral ni ci dunduk imaamu Malik ak ngiram mi ak lu mu ci bëgg a dolli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Cherif Hassan Bousso, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di am mbégte lool ci initiative bu am solo bii nga taxawal tey, waaye di gën a am mbégte ci ànd ci ak suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Cheikhouna, nga xam ne ganiyyun an taarif li ilmihi wa waraihi, ak tamit donn gim donn école waajuram mu tedd wa nekk ci jàng ak jàngale. Mu mel ni duñu guddal, waaye teewut munaasaba bi am ci diggante xew-xew bi ak waxtaan wi, munaasaba bu am solo ma da bàyyi xel. Sëriñ Cheikh naa dina ci ñëw ci baxsam, waaye li ma ci junj rek mooy ginnaaw boroom xew-xew bi moo ñu waxoon ni dénk naa leen mazhabu Malik, ndax lu leer la, lu set la, kon dénk naa leen ko. Mu mel ni àggoon na ci bëgg ñu jëfe mazhabu Malik, taxoon mu yebaloon ay ndaw ñu demoon di jàngi ci balluwaayu mazhab ba.
Bal sax moom ci boppam mu amoon yéeney dem dëkki ca dëkk ba nga xam fa la mazhab ba cosaanoo, ndax ci histoire xamuñ benn mazhab bu cosaanoo fu dul Madina Munawara muy al mazhabul maliki. Mu mel ni al imaamu Malik rahimahullah
nekkoon na jàmbaar ci jàmbaari lislaam yi, waaye nekkoon na koo xam te nii mën naa ni moom lañ xam ci koo xam te nii yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo annoncé ak ñëwam, ndax al imaamu Tirmidi rahimahullah indi ci sunanam xadis boo xam te nii boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni, wala lu ëpp ci ñoom, al imaam Maalik la ci yonente bi alayhi salaam di wax, te mooy xadis bi nga xam ne yonente bi salaam wax ni nañ dem ba jamono nit ñi di wër lu ñu war ngir seeti boroom xam-xam yi, waaye duñ ca gis ko ëpp xam-xam boroom xam-xam booba nga xam ne Madina lay dëkk. Imaam Maalik lañ xam ci ak dundam muy boroom xam-xam boo xam te nii nekk na Madina ba faatu te génn ko. Moom lañ xam ci ak dundam muy boroom xam-xam boo xam te nii Madinatul Munawwara boroom xam-xam yi fa nekkoon ñëpp déggal nañ ko, ànd ak moom, kenn mësu cee wuute ak moom, ba tax sax ñoom ñëpp ñu dëppoo ci wax ni laa yufta wa malikun fil madina. Kenn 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 ku ñimee wax ci xam-xam di fatwa te Maalik nekk Madina amut. Kon mooy amut, ndax Maalik musta génn Madina. Moom nag mi ngi tudd al imaamu Malik, ñu koy dakkantale ci kunya Abu Abdillah Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir al Ximyari al Madani. Bu la neexee nga ne al Yamani, waaye boo nee Ximyari rek day yóbbaale al Yamani. Kon day mel ni boo xoolee aw turam Malik ibnu Anas, ñu bari nag dañ faral di jaawale Anas ji, waaye du Anas mii nga xam te ni mooy Anas ibnu Malik di ab saxaabi, waaye Anas moomu waajuram la. Waajuram woowu di Anas nag wax nañ ni xamuñ ko woon ci xam-xam, maanaam siiwu ci woon, donte dayoon na ci réew réer, waaye du woon boroom xam-xam buñ xam. Loolu yëpp ñuy firndeel mooy xam-xam deesu ko doon ci ay baay wala ay maam, waaye Nuurun fi sadr wa amalun fil jawaarix, ak leer leeru dënn la guy ànd ak jëf. Mooy li suñu sëriñ ba Cheikh Mouhamed Muxtaar Cheikh di wax ni man amila bi ma alima warasahu llahu ilma ma lam yaalam. Képp ku jëfe li nga xam, suñu boroom dondul la xam-xamu la nga xamul woon. Te loolu yaakaar naa kenn ku ne ci ñun dana ko xam lu baree bari ci ay masaayil buy gëstu. Moo tax Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Amir, Malik ibnu Abi Amir mii maamam nekkoon na boroom xam-xam bu mag a mag a mag, dëkkoon Madina. Moo tax sax ay sëriñam ñëpp ay saxaaba lañ, ndax Omar jàngal na ko, Osmaan jàngal na ko, Abu Hurayra jàngal na ko, niki noonu it Talha jàngal na ko, waaye Aïchatu radiyallahu anha jàngal na ko, muy Malik ibnu Abi Amir moomu. Waaye Abu Amir mi nga xam ne mooy Naafi ibnu Amr di maamaatam nag, moom ab saxaabi la woon ci li ëpp ci waxi borom xam-xam yi. Bal sax wax nañ ni shahida al mashahida kullaha illa badran. Abu Amir moom di maamaatam, nee nañ guerre yi Yonent bi musa guerre yëpp fekk na fa ba mu des Badar, comme saxaabi la. Kon liy gën a firndeel ak saxaabaam mooy al imaam Shamsuddin Az-Zahabi indi na ko Siyaru A'laami Nubala, saxal ak saxaaba ak saxaabiyam ñi ànd bokk na ci ñi àndoon Yonent bi alayhi bi wa mi afdal salaatu wa taslim. Bal sax xam naa ni barkeelu Abu Amir moomu, Malik ibn Abi Amir ibn Malik ibn Abi Amir, ak barkeelam muy Naafi ibn Amr moomu sax xanaa moo indi tey suñu mazhab bi di mazhabu Malik ci Afrique. Ndax kutubu riwaayaat day wax ni axsaahu Omar, axsaahu Osman afriqiyata fa fataxaha. Maam bi Osman nekkee xalifa ci la ko jël jiital ko mu jiite guerre yi ñu doon def di futuxaat ci Afrique. Nee nañ moom sax moo ubbi Afrique. Kon yaakaar naa bu fekkee moo ubbi Afrique te Yàlla fayee ko ab sëtaatam, mazhabam gën a tasaaroo ci Afrique, rawatina Afrique sowu jant ak maghrib al arabi bi, yaakaar naa loolu musaadafa la boo xam te ni musaadafa gariba jiddan. Moom nag al imaamu Malik rahimahullah, comme niñ ko waxee woon sànq rek, nekkoon na ko yéeme, ndax yéeme ga waxoon naa ko sànq ak njëlbeenam Yonente bi alayhi salaam moo annoncé ak dundam. Waaye wax nañ ni waajuram lim ko téyee ci biiram jéggi na xiyaas, ndax am na ci riwaayaat yoo xam ne sax 3 at. Kon yaakaar naa loolu kiimaan ci kiimaani suñ boroom yi la. Niki noonu moom al imam Malik dafa organisé woon boppam ba bi muy sàkku xam-xam sax daa feeñ ci moom. Lu néew a néew lañ xam ci moom mulaazama lu ëpp benn sëriñ. Lu ci ëpp day dem ci benn sëriñ mulaazama ko ba jàng ci moom la mu war a jàng, doog a toxu ci keneen. Waaye askan yëpp juddoo ku ñu dul bàyyam rek xamoon na ilmul asar, muy xam-xamu tuxal, xam-xamu jeexit, xam-xamu xadis. Al imaamu Malik rahimahullah, Yàlla dimbali woon ko lool ci ak sàkku xam-xam, ndax wax nañ ni benn bis dafa ñëw ci ak ndawam ci yaayam ni ko dama bëggoon a sàkku ji xam-xam. Yaayam solal ko manto, kaala ko, ni ko izhab ila Rabiata fa taallam min ilmihi wa adabihi. Demal ca Rabiatu Ra'y nga jàng ci moom xam-xam ak i teggin, waaye njëkk la jàng ay teggin doo ko jàng xam-xam. Moo tax sëriñ bi daan ñu wax ni huwa alladi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubxa nasabi. Teggin bu jiitoo xam-xam rek, xam-xam ñu mën koo jariñoo. Bari na boroom xam-xam ñu boole seen xam-xam sànni te ñàkk teggin moo ko waral. Moo tax al imaam Abu Xanifata rahimahullah mos na am benn waay bu ñëw ci moom di ko àbbu ab téere, mu aal ko téere ba te suba ga mu dem di seeti waaja ngir jox ko xam-xam. Ba mu àggee ci kër waaja fekk muy lekk tiimale téere bi ci li muy lekk, wala tiimale li muy lekk ci kaw téere bi. Waaye da koo bàyyi ba mu àbbu siwaat ko téere, mu aal ko téere, aal ko ab palaat, ni ko booy liirati del liir ci téere bi, waaye booy lekkati de ko tiimale ci palaat bi. Loola taxan yaayam ne ko demal ca Rabia nga jàng ci moom ay teggin, soog a jàng ci moom ab xam-xam. Kooku mooy al imaamu Malik rahimahullah. Ba mu demee ca Rabiatu Ra'yi tamit dafa taqoo woon ak moom diir bu yàgg.
Am nañu wax ni taxoon ak moom 7 at di jàng foofu xam-xam. Yàlla def it li tax mu gën a bëgg sàkku xam-xam ba géeju ca, dafa am benn bis yaayam wala baayam laaj ko am masala moom ak rakkam, rakk ja wala mag
ji tontu, Imaam Malik mënta tontu.
Yaayam wala baayam ni ko pitax yi nga yar ñoo la dee am xam-xam. Nee na loola mu merloo ko lool, mu dem ca Ibnu Hurmuz di sàkku ci moom xam-xam. Waaye su demee day yóbbaale tàndarma ju bari def ko ci loxoom boppam. Bu àggee daan ni xale yi fa foofa kuy seet Imam Maalik nee ko daa jàpp, daa dugg ci biir. Nee na daan naa fa dugg suba, du ma génn mukk ci jant bi sawut. Am na benn bi sax mu taxaw ci bunt bi di xaar Ibnu Hurmuz yónni soxnaam ni ko damay xool ko nekk ci buntu kër bi. Mu xool ne ko ngóor su ashqar sa de moo fa nekk, al ashqar moo fa nekk. Mun ko xanaa xamoo kooku? Uduihi, demal woo ko. Fa dalika aalimu naas, kooku mooy boroom xam-xam bi nga xam ne moo nar a yéem ñëpp. Firaasa boobu la Ibnu Hurmuz defoon ci al imam Malik rahimahullahu tabaraka wa taala. Mu nekkoon koo xam ne wi'aun min awiyatil ilm, ci siwoy xam-xam yi la teeloon bokk. Yàlla dimbali ko mu gëstu xam-xam lu baree bari, waaye jàngut fudut ci Madina Munawara, jàngewut fudut ci ñi nga xam saxaaba yi ñoo yar ñi leen yar. Moo tax mu bokkoon taabi'un taabi'in.
Rahimahullah. Al imaamu Malik
Ba nga xam te ni du taxoo ak sëriñ su bari. Moo tax ay sëriñam boo koy lim daanaka boo ne Ibnu Hurmus, ni Rabiatu Ra'yi, ni Ibnu Shihab Zuhri, daanaka ñu néew a néew nga cay tegaat. Waaye teewul nag ci organisé googu, comme ni nga ko waxee woon, fànni xam-xam yépp jàng na ko. Waaye gis ngeen ci ay taalifam lu néew a néew la taalif ci ay téere. Boo nee Muwatta lañ cey rek du bari. Dañ naan Muwatta ni Mudawwana, te Mudawwana sax du taalifam, ndax Soxnoon rahimahullah nga xam ne daa muusoon bañ tudde ko picc moomu, Soxnoon moo taalif Mudawwana, boole ci masaa'il yi nga xam te ne alimaam Malik moo ko doon wax. Muwatta nag bi mu ko taalifee, xalifa bi sax dafa mujj ñëw ni ko dañoo bëggoon Muwatta. Da ko njëkk ni ko innahu lam yabqa aalimun gayri wa gayruk, amma ana wala amma ana fashtagaltu bi siyaasa, wa amma anta fada linnaasi kitaaban wa watti'hu tawti'atan. Maa yow dong ñoo fi des ci borom xam-xam yi. Muy lu am solo, ndax buur bi jiite jullit yi moo ko wax loolu. Kon wóolu woon na boppam ci xam-xam. Politique bi tax na yitteel na ma ba fi ne maa ngi ci xilaafa gi. Yow nag kon balaa xam-xama sànku, fexeel ba tegal nit ñi ab téere boo xam te ni da nga koy dëppal mu am solo lool. Bi ko alimaam Maalik taalifee, mu waxaat ko ni ko téere bi da nga koy bàyyi ñu forcé ko nit ñëpp ñu jàpp ko, jàppe ko dustuur, maanaam ñu jàppe ko mazhab, ñu tënk ci nit ñëpp. Mu ko déedéet, loolu du ak yewwute, ndax man nit laa rek, damay juum. Buñ jëlee sama téere bi jàppe ko téere boo xam ci la ñuy sukkandiku ci lépp, bu ëllëgee boroom xam-xam bu ñëwee bu indee xam-xamam manees na ko sànni ngir sama téere bi, te bu boobaa day nekk loo xam day nëbbu xam-xam. Te Yàlla dafa waxoon ni latubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu. Xam-xam bi da ngeen ko leeral nit ñi par force te bu leen ko nëbbu. Loolaa tax tey jii, waaye bu fekkoon du loola, mën naa ni daanaka mazhabu Maalik rek mooy tasaaroo ci fépp ci àddina bi. Moo tax téereem boobu di téere bu am solo. Nee na téere bi mooy asaxu kitaabin baada kitaabillah. Loolu borom xam yëpp wax nañ ko. Boo déggoo al imaam Suyuti di wax ni wa laysa fil kutubi asaxu minhuma baada al qurani wa li hada quddima, mooy avant, mooy ginnaaw ci seen jamono ñoom. Waaye avant jamonoy Buxaari ak Muslim, al imaamu Malik moom téere moo gënoon a wér. Te boo seetloo sax mu axazaat yi mu xaddisu ni def ci Buxaari ak Muslim, defuñ ko ci imaam Malik ci Muwatta, ndax ku ne xam na ni al Buxaari am na ay mu axazaat yu ñu ko jàppee. Moo tax boo demee al maghrib al arabi dañuy wax ni sa Muslim moo gën a wér. Loolu la ñuy wax ñoom, ndax Muslim tabwiib yaag nam ko de organisé. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy imaamu Malik dafa dundante woon ak ñoo xam ne ay wujj lañ ko jàppe woon. Dégg ngeen histoire am ak Alays ibnu Saad. Alays ibnu Saad benn waaye sax day wax ni est-ce que du lam songoon Malik moo tax am mazhabam Alaysiya kenn gisatu ko, ndax xam ngeen ni mazahib yi bari woon na. Suñu sëriñ bi ñëw ci tàmbaliment bi amoon na al mazhabu laysi, amoon na al mazhabu sawri, Sufyaanu Sawri, Amoon na, wala ba tey sax mi ngi am al mazhabu zahiri, mi ngi am, waaye amut ñu ko sukkandikoo. Waaye am na ñoo xam ne ay borom xam gis-gis yooyu lañu am, Daawudu Zahiri, Ibnu Hazm, ba ci Yusuful Qaradawi, donte Shafii la, waaye ñu baree bari dañ koy askanale foofa. Waaye man damaa jàpp ne mujtahid mutlaq la. Su ko defee kon dafa dundandoo ak ñoo xam ne ay wujj lañ ko jàppe woon, ba pare teewul mu fës ci seen biir. Ñoom ci seen bopp ñu wëlbatiku waat di ko taggaat, bal wujj googu sax taxoon na ñëw ci mexnaam bi, taxoon na mexna bu metti bi ko daloon mu dal ko, ndax seytaane gi ñu defoon digganteem ak waalil Madina. Ñu bari dañoo jàpp ne Abu Jaafar al Mansour, waaye boobu Abu Jaafar al Mansour mooy amirul muminin, waaye waalil Madina la amoon problème. Am na ñu ne Abu Jaafar Mansour yëgu ko, moom sax Abu Jaafar Mansour loolu la wax, mu ne yëguma ko, loolu la wax. Ndax bi nga xamante ni waalil Madina tere woon na ku fatwa ci wàllu kuñ forcé ngir mu jaayante ak buur bi, ndax dañ doon forcé nit ñi ngir ñu jaayante ak buur bi. Ñu fexe ba tere benn xadis boo xam te nii mooy xadisu talaaxul mustakrah wala talaaxul mukrah, fase koo xam dañ koo forcé ngir ni ko fasel sa jabar par force. Maalik di nettali xadis bi ba pare gis ni talaaxul mukrah moom laa yumdi, laa yamdi, képp kuñ forcé ni la wacceel soxna, fase googu du jàll. Buur bi jàpp ni moom lay waxal, ndax lim doon forcé nit ñi ngir ñu jaayante ak moom. Loolu taxoon na imaam Maalik ñu jàpp ko di ko dóor suba ak ngoon ba loxo yi ba mbagg mi summiku, duma nañ ko ba mbagg mi summiku. Suñ seex naa dina ci ñëw, am na ñu ne Ibnu Qasim looloo tax mu indi sat la ci mazhab mi. Su ko defee kon biñ ko duma ba mbagg mi simmiku, jël nañ ko simmi li mënta ñàkk ci ay yéreem, wala boog simmi li mën a ñàkk ci ay yéreem, bàyyee ko li mën a ñàkk ci ay li mënta ñàkk ci ay yére, teg ko ci kaw gileem di ko wërale biir Madina wala aw fas. Mu naan: man arafani faqad arafani, fa man lam yaarif nii fa ana Malik ibn Anas. Jarul lii, rusuma ci, ndax ku ma xam-xam na ma, ku ma xamul man maay Malik, nëbbatuwuma la ma waxoon laay wax, laysa li mukrahin talaaq. Waaye sax ci gën a yéeme moom ci mujj jamonoom wax nañ ni Daawud nangoo ñëw ci jàkka ji ngir julli ci mbooloo mi. Ba mu demee ba faatu dikkal ko nag, ci la leeral la taxoon Daawud ñëw. Daan ni duma yi ñu ko doon duma taxoon na mu am li ñuy wax salasul bawlu, ma am du mën a téye ak tuur ndoxam. Te moom ci mazhabam daa gis ni ku mel noonu warut a jiite, te bu demee jàkka dañ ko jiiteloo. Kon loolu mooy xaayatul waraa, loolu mooy dëgg-dëggi sàmm. Moo tax radiyallahu anhu wa nafaana barakatu fayda ridwaanihi, Yàlla dimbali ko tey mazhabam bi agsi fii mu agsi. Xam naa bu suñu seex naa ñëwee ba pare dinañ waxaat tamit ci mazhab bi ak réew yi ko topp ak yu mel noonu. Damay bañ a guddal comme day borom xam-xam bu mag, ñu bëgg koo yaatal ngir mu mën a wax loo xam dana ëpp njariñ li ñuy wax. Moo tax kon dañ koy bàyyee kàddu gi incha allah suñu sëriñ bu fekkee am na benn kii mu daal di ci ñëw, bu ko defee ñun tamit buñ ci amee luñ ci dolli dolliwaat ci. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, sëriñ Xaadim, ci muqaddima bi xëy na dana am laaj yoo xam ne dama koy dencal wala dama la koy dencal ba nga ñëwaat ma laaj la ko, ndax ci biir waxtaan wi am na ay quelques laaj yoo xamante ni bëgg naa nga dellusi ci. Bokk na ci maanaa li nga xamante ni mooy mazhabul maliki, lan ban miisa dëgg-dëgg la am. Xëy na suñu saxaara ci laal, waaye itam di mu ci gën a tontu, ndax bu fekkee dafa ñëw Sénégal tisaaroo fi, mag ñi jàpp ci, waaye tamit léeg-léeg nga gis ay xeeti sabotage yoo xamante ne nii ñenn ci nga xam ne mooy al jiilul jadid laa mën a tudde, bëgg koo xaw a saboote waale mazhab imam Malik, wala sax ñuy daxwaani alxuruj anil mazahib, génn ci mazahib yëpp rek far, ndax dañuy wax ni taqayud bil mazhab, tënku ci ngir daal mën na laa indil jafe-jafe wala taxasub wala yu mel noonu. Tomb boobu na nga ko denc, boo ci ñëwee loo ci mën a leeral incha allah, mooy daxwaa nabzil mazahib, ñuy woote ni mazhab yu jërootu ko, ndax léegi hum rijaal wa nahnu rijaal ak yu mel noonu li ñuy faral di wax. Waaye dégg naa ci sa wax lu am solo loo xamante ni junj ko ci imaamu Malik, mooy ndekete nday école la, ndax dafa mel ni mubaadara bi jëkk ci moom tax mu dem wuti xam-xam ci maanaam encouragé gu ko yaayam encouragé la, ak maanaam inaaya toppatoo gum ko doon toppatoo ba jëmbat ci moom xam-xam boobu yi nga xamante ne nii. Waaye tamit fekk ca imaamu Malik tamit alxirsu ala talab, mooy mu xir lool, mu xir lool Ci sàkku xam-xam loolu xëy na ñu dugal ci Sëriñ Xaadim mu ngi koy junju ci suñu Seexuna Seexul Xaadim mi nga xam ne moom la ñuy waajalal màggal gi, ci waajuram bi nga xam ne mooy Sayyidatuna Mariama Jaaratullah, ni mu nekkee woon koo xamante tamit am na rôle bu am solo boo xamante ne nii def na ko ci sëñ bi tax ñu am lii ñu am. Kon ndekete waajur lu jara toppatoo la, li ko arab yi waxee rek, école la boo xam ne soo ko defaree defar nga maas gépp. Waaye dafa mel dafa nekk ci usra ilmiya, mooy famille boo xam ne famille xam-xam la. Famille xam-xam boobu moo ko dimbali bu baax a baax ba tax mu topp ca loola. Waaye tamit kon boo bàyyee ko ci famille xam-xam tamit, boo bëggee am xam-xam da nga koy sàkku. Loolu moo tax mu sàkku ko dundam gépp nag mu tënk ko ci Madina Munawara. Naa laaj sax lu tax mazhabam tisaaroo wut ci Madina Munawara te moom mus a génn Madina ba ni mu faatoo ñu denc ko fa. Loolu ab question la boo xamante ne ni jaaxal nañu baree bari, lan moo tax mazhabam tisaaroo ci biti ci tisaaroo wut fa mu sosoo. Waaye su ko defee sëñ Cheikhouna, bëggoon naa nga ñëw ci lu am solo loo xamante ne nii mooy mazahib bi, mazhabul imaamu Malik, maanaam ci Sénégal tënku nañ ci, ñu ngi koy jëfandikoo di ci attewoo, muy suñu dellukaay. Loolu looñ ci mën a jàngatal ak lu ko waral ak nu ko mag ñi jàppe woon, rawatina nga andi ci exemple wàcc ci Serigne Touba ak ñi ko toppoon, ñu mel ni ñi nga xam ne ñoom la féetale woon xam-xam bi, muy Serigne Mbacke Bousso mi borom dëkk bi, naka la ñu jàppe woon mazhab bi. Ndax damaa seetlu ci mbindi Serigne Mbacke Bousso loo xam ne man maa ci teg bët. Bi mu demee Màkka, dafa am benn munaqasha ba ne waxtaan wala leetar boo xam ne da ko bind usratu Ali Burhan. Ali Burhan, kuy dem Màkka xam nga leen, mooy waa kër Burhan. Waaye ma ngi ko cay wax naan ko na nga wax sa doom ji Muhammad, xam naa kooku léegi xëy na dañ ko xam wala mag la, mu ko na nga wax sa doom ji Muhammad, bu ñu jiitee te ñun waa xar bu Afriqiya na xam ne ñun ay maalikiyun lañ. Loolu li ma yéem la, mooy baara boobu Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko bind leetar di ko wax ci waa Burhan, xam naa Sayfu Diin lay doon wala kooku wala ci ñoom, naan ko na nga wax sa doom ji Muhammad ni ko bu ëllëgee suñu jiitee te na xam ne ñun ay maalikiyun lañ. Xam naa loolu ñëkkul masala bu xewoon, waaye xoolal loolu ci taqayut gi tënku gi ñu tënku woon ci seen mazhab. Kon loñ ci mën a waxal ñoom ci mazhabu Imam Malik yi, mooy ngirum Imam Malik fii ci Sénégal ak mag ñi niñ ko gisee woon, ak loo ci mën a dolli, Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Jërëjëf sëñ Serif Hassan Bousso ci ni ngay doxalee jotaay bi, solo gi mu am solo. Jërëjëf ak docteur Khadim Bousso ci waxtaan wi nga xamante ne si jiital na ko te ubbi bunt yu baree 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 bare. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm ci xalaat bu rafet bi ngeen am ngir waxtaanee thème bi ñuy waxtaanee tey, ndax thème la boo xamante ne si bu am solo la. Fépp lañ ko war di waxtaanee it, waaye rawatina fii, te xaj na loolu li tax dana agsi ci biir waxtaan wi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli seen xam-xam bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu nag dañuy waxtaanee tey lu am solo loo xamante ne si mooy ngirum imam Malik ak imam Malik ci boppam. Sëñ Xaadim ni mu ko tanaawulee, ku ne xam na ne ku ko dégg xam ne kuleeti sharia la génne, ndax li muy jàng képp koo xam ne xam na madda bi ñuy wax taarixu tashri'a al islami rek, sa xel dana la nafarat la, dana la nafarloowaat lu baree baree bari ci ni mu ko waxee ci borom xam-xam bu tedd boobu noonu nga xam ne mooy imam Malik, nga xam ne mooy borom xam-xamu Madinatul Munawwara, borom xam-xam bi nga xam ne borom ngir yëpp dañoo nekkuñ woon ci biir al Madinatul Munawwara, waaye moom mu ne fa. Loolu may ko mu xam lu baree bari ci xadis, te xadis am solo lool ci delluwaay yi masaadirul islam yi. Loolu di benn. Yëmut ci loolu, waaye mu am lu am solo ci am ngiram ñu di ko wax amalu ahlil madina ba tey. Du yemul ci xadis, waaye amalu ahlil madina mooy fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon di fi dund, moom mu judd te loolu rafagut. Ña nga xamante ne si ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yar te loola jeexagut, muy fob xadis ba noppi daal di fob amalu ahlil madina teg, nga xam ne loolu am ngiram li mu ràññi ko ci la bokk. Loolu lépp di wane ne ngir mu wér la, ndax tey jii bu ñu ñëwoon Sëñ Tuubaa diw ab seexam la, waaye seex sépp ñu ngi ci àll bi, comme ni ñu ko xamee ci ngirum Abu Hanifata, nga xam ne toll na temps bi nekkee Irak te xadis yi demewut noonu di fa àgg, dañ daan sukkandiku ci ar ra'yu lu baree baree bari. Loolu nag suñu ngir ñun ngirum Imam Malik loolu daluñu ci. Kon loolu lépp Sëñ Xaadim moo ñu ko fàttali, muy lu ama am solo loo xamante ne si kon mooy ngir mi nga xamante ne si jege gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeme na. Mu doonoon boroom xam-xam boo xam ne Sëñ Xaadim ñi léegi ci maanaam fegu, ndax buñ fàttalikoo ba nga xamante ne si benn buur dafa yeble ci moom ne ko léegi dañoo bëgg Dama bëgg nga dikk di jàngal sama doom yi ca pale ba. Dégg ngeen lam tontu woon ne xam-xam moom la ñuy fekki, waaye nekkul ne moom xam-xam mooy fekkee. Kon borom dund gu riis la te yaatu. Xaj na nag tey li tax am nuñ ko bëgg a waxtaanee tuuti mooy muqtadal xaal, mooy loo gis nag day am xaj na mënees na ko waxtaanee ci cadre boobu, comme Sëñ Xaadim ñu bàyyee ko cadre boobu noonu, wala laal na fa lu baree bari sax, waaye faaw xel yi dem ci al mazhabul maliki wa juhudu ulama Sénégal nga koy tudde, wala wa juhudu ulama tariqatil muridiyya, wala Cheikh Amadou Bamba, maanaam ngir li xew muy màggal Tuubaa gi. Loolu dana doon actualité lool, te mel na ne bu ñu bëggee boole ñaar yëpp xaj na dana jafe, wala waxtu wi duñu ko may. Moo tax wet googu noonu léegi mën nañoo dugg ci imam Malik ci boppam rek ak Sénégal ci boppam, wala ak tariqatul muridiyya. Sëñ Xaadim junj na ko léegi, boo seetee imam Malik am ngiram, Sëñ Tuubaa dafa wax ne tahiratun mutaharatun, maanaam mbirum imam Malik al malikiyatu dafa laab te dañ koo laabal. Dëgg la nag Sëñ Tuubaa ci boppam jékki-jékkiwul daal di tànn ngirum imam Malik, waaye gox bi mu dëkk ñoo doonoon ay maliki yuun, ay waajuram doonoon ay maliki yuun, mu dikk doon imam Malik ab maliki moom it. Waaye ci xam-xamam bu bari nag nekkul ne da koo tànn sut fatan, dafa dikk daal di koy xoolaat jàpp ne moo gën ci ngir yi, moo tax mu doon dénkaane na nañ topp ngirum imam Malik ba tey. Kon loolu am solo la. Ba mu ko defee nag ñam yar ñëpp, ñoom ñëpp da leen a yar ci ngirum imam Malik, ñi ci bind ñëpp wax nañ ci loolu yi day gudd, waaye boo seetee ci wolof bi nga xam ne moom lañ lang nàmp muy suñu langue maternelle, da nga gis sëñ Moussa Ka ca ba muy nettali nattu gaa yu baax yi sëñ Xaadim doon junj yi nga xam ne daan nañ ko def imam Malik, muy wax ne xanaa xamoo Anas bàyyi limaamu Maliki doomam a xàll ngir mi tax ñuy saaliki. Kon da nga gis ne mag ñi daan nañ ko bàyyi xel bu baax a baax moom ngir imam Malik. Waaye sëñ Tuubaa ci boppam fu muy tudde borom ngir yi, te ku ne xam ne ne dem na ba mu ngir tënkatu ko ba léeg-léeg gi bu génnee mazhab dana wax taalibe yi yes leen ca mazhab ba, waaye ànd ak loolu lépp mazhab Malik moom dafa jàpp ne moo gën ci mazhab yi, ndax xaj na yi ñu doon wax léegi te mazhab yu bëree bëri amuñ ko. Fi ne fu muy tawassule ci borom al madahibul arbaa dañuy gis ni muy jiitale imam Malik, léeg-léegi sax moom dong lay may wenn sifa bi malikin dhil mazaya, bi malikin dhil mazaya shafii abi xanifatin ahmad al mahmud allahu, ci daraja imam Malik may borom may wala may borom ngëneel ya, daal di jàll ci ñett ñi ci des te du tudd seeni, léeg-léeg du tudd dara. Fu muy tawassule ci ñoom même bu tudd ay ngëneelam it moom la njëkk a tudd bi malikin wa shafii wa abi xanifatin wa ahmadin listaji bi. Kon yooyu yëpp di ngir moo xamante ne si sëñ Tuubaa noonu la ko fonk, waaye yàlla defal ko ci tawfiq. Tey boo seetee Sénégal ñoom ñëpp fonk nañ ngirum imam Malik, waaye ngirum imam Malik tariixa yi fi nekk yëpp fonk nañ ko, waaye léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne si day génn tuuti mazhab bi, maanaam école lay doonaat ci biir tariixa boo fi gis. Ak tariixatul muridina mooy tariixa bi nga xamante ne ci wàllu fiq xam ma koo xamante ne si génn na ci ngirum imam Malik. Ci misaal tey boo demee ci El Hadj Malick Sy mën nga koo jàppee Maliki yi 100%, waaye da nga gis ku mel ne sëñ Hadi Touré di doomam xaj na di ab muqaddamam, léeg-léeg nga gis ne buy julli dafay xabdu, te loolu xaj na mën naa bañ a siiw ci ngir mi lool. Tey boo demee ci El Hadj Abdoulaye Niass da nga gis ne ay Maliki yoon lañ moom ci boppam 100% sax, waaye da nga gis doomam El Hadj Ibrahima Niass buy julli day xabdu. Ah, ñoom ñaar ñooñu ku leen xam-xam ne ñu yaatu culture la, ñu yàgg ci réew yi penku yi leen ci tukki. Ànd ak loolu nag ci almuridiya sëñ Mbàkke Buso dem na fu nekk ci aj gi, gis na xabdu, gis na lépp, waaye ànd ak loolu ba tey xëm ma ci yoonu murit koo xamante ni si da ko daan def. Kon mën na maa wax ne sëñ Tuubaa sax ñi mu bokkaloon nekk ñëpp ay maliki yu lañ 100%, waaye léeg-léeg nga gis ci koo xamante ni si dana am école am bu tuuti rek ci biir ngir ay ijtihaadaat yu ndaw. Kon loolu mën naa tax rek ñi tàmbali koo waxtaane tuuti. Léegi nag sëñ Tuubaa bi mu dikkee ak mag ñu njëkk ñi ci yoonu murit, waxuma la mazhabul imam Malik ñi ciy jàngale ak yu demee noonu, waaye dañoo foofu nit ñi mooñaale leen ak ngirum imam Malik. Ba léeg-léeg nga dégg ñaar ñoo xamante ni si jànguñ tafsir, jànguñ usul fiq, xamuñ dara ci yooyu, waaye maliki yi gi ñu leen mooñaaleel booy dégg ñuy wax da nga yéemu ci yàlla ngir xam ne ñii dañ leen a mooñaale ak ngirum imam Malik te ñoom yëguñ ko. Te li ñuy waxtaan ñoom mënuñ caa dégg ak maliki yi, waaye yow mi jàng da nga xam ne ak maliki yi moo leen tax di werante. Comme ñoo ngi ci màggal Tuubaa li ma doon wax léegi da ngir bëgg mbir mi gën a tariixa tuuti, gën a muridiya, ngir muqtadal xaal bi. Man toog naa ci ay at yi ñu weesu, loolu sax bindoon naa ci 2018, dégg na ci màggal Tuubaa ñaari nit ñuy werante ci màggal Tuubaa kañ la, wan waxtu la màggal gi ci boppam. Ma dégg kenn ki naan ko guddi gi la, kenn ki naan ko bëccëg gi la. Ñi ciy werante Ci lu demee noonu. Loolu ñoom duñ xam lan moo tax ñu di ko werante, waaye man xam naa li tax ñu di ko werante. Lépp maliki yi rek la, waaye yëguñ ko ndax duñ ay borom xam-xam wala jàppewuñ leen ay borom xam-xam. Ci ngirum imam Malik ñoom ñooy def ci xew-xewi lislaam yi dañuy teqale ñoom lu ñuy wax al yawm wal layla. Te loolu suñu mashab bi dajee feeñ. Ñun buñ daan jàng majalis léeg-léeg baatub yow mu duñ la ko firilee bis, dañ la ko firilee bëccëg. Ci misaal boo jàng risaala baabul i'tikaaf boo ci duggee dañ naan la yawmun bëccëg wa laylatun ak guddi. Kon ci ngirum imam Malik ci boppam ñoom dañuy teqale al yawm fil a'yaad. Léegi nag fi ne loolu moo waral nga gis ñaari taalibe naan guddi gi mooy màggal gi wala bëccëg gi mooy màggal gi, ñi ciy werante, kii naan bu heure bi ku ko fekkee waxtu yu mën ngaa ñibbi, kii naan waxtu yu mën ngaa ñibbi. Loolu xam nga alxuraan dafa wax ne wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiyatin saqaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuma. Maanaam bi muy wax ne aad suñ borom da leen a alak ci ngelaw loo xamante ne si lu tar la, loo xam ne daf koo tàggat moom yàlla daat koy sànni ci seen kaw. Dafa wax ne juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg. Dafa am ci maliki yu nii nag, ci maliki ya ñoo xamante ne si léegi ñoom foofu lañ sukkandiku daan ne kon al yawmu wal layla duñ benn. Kon loolu boo seetee aay bi kon dafa teqale dëgg dëgg teqale maanaam al yawmu wal layla, ndax daa wax ne juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg. Léegi nag ñii jànguñ usul, jànguñ tafsir ba noppi di werante loolu. Ana loolu nag léegi samratu bi maanaam meññan mi fan lay feeñe? Mooy boo seetee tey ci ngirum imam Malik, ngir yi ak ñi ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañ ne ayyaamul iid tabaski ëpp na benn bis. Bis bu njëkk bi boo amatum tabaski mën ngaa rey ca deuxième jour ba, soo amu ca deuxième jour ba mën ngaa rey ca troisième jour ba, ñetti bis la tabaski. Ngir yi ëpp d'accord nañ guddi gi sax nga tabaski ci, waaye ngirum imam Malik danaan déedéet. Bis bu njëkk bi, bis bi njëkk ci tabaski su fekkente ne nee na amoo woon am tabaski ba ca ngoon nga nga am ko, guddi gi ba ca guddi gi nga am ko, imam Malik foofu ngirum imam Malik bëgguñ nga rey ko ci guddi gi. Kon gis nga ne al yawmu wal laylatu dañ koy teqale ñoom, lu ñuy wax bàyyil ba ci suba deuxième jour ba ci bëccëg gi, maanaam ci yoor-yoor bi nga rey ko. Su fekkente ne amoo woon ko ci deuxième jour bi moom xar mi it nga dem ba takkusaan masal ci guddi gi nga am ko, ñoom dañuy tere koy tabaski guddi, dañuy bàyyi ba ca troisième jour ba nga daal di koy rey ci bëccëg gi wala ci yoor-yoor bi, waaye bu ko rey ci guddi gi. Te loolu yeneen ngir yi nangu nañ ko. Kon ngirum imam Malik ci boppam ñooy teqale al yawm wal layla. Nga gis ñaari taalibe ci yoonu murit pour mag ñi nañ mooñaalee wala at Sëñ Tuba ak ñi ko topp nañ mooñaalee taalibe yi ci ngirum imam Malik, nga xam ne ñi xamuñ lii waaye ñu ngi werante loolu. Waaye loolu bu boobaa waxi Sëñ Tuba ji day dikk, xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Kon fi ne li imam Malik werante ci saqaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma, nga xam ne al yawmu wal laylu teqale na ko foofu. Léegi kon baytu Sëñ Tuba bi day dikk, xarajtu génnaa yawma sabti bëccëgub gaaw saamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, nga xam ne ña bokk ca ngir yële suñ doon màggal Tuubaa ñoom dañuy jàpp ne guddi gi mooy màggal gi ak bëccëg bi yëpp mu jeex, ndax ñoom al yawmu wal layla duñ ko teqale. Waaye boo gisee tey Sëñ Saliou sax bu daan wax naan waxtu màggal bi barab sàngam la ba barab sàngam buñ noppee yeewi nañ nit ñi, nga xam ne koo ko dégg te xamut sax da ngay teg ne day dàq ay gan wala yu demee noonu, fekk li mu bëgg a wax mooy maanaam waxtu, waaw, waxtu wi mu doon nga xamante ne si ci lañ ko tax diit. Ñoom ci ngirum imam Malik ku ko xam-xam ne al yawmu wal layla dañ koy teqale. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu reyloo gàtt boobu ngay dégg waxut nañ ko def guddi, te guddi mënees na koo reer waaye bëccëg la def. Kon loolu ci boppam day loo xamante ne si borom xam-xam bi mën na koo bañ a xam, maanaam ki jàngut mën na koo bañ a xam, te fekk sax Sëñ Tuubaa ak ni mu doon doon ngirum imam Malik mooy feeñ ci ba waaw ci defin wi ba nga xamante ni si gars yi bu ñuy waxtaan sax da ngay yëg ne ay maliki yoon lañ 100%, te ñoom yëguñ ne ay maliki yoon lañ, ndax yantalixuuna min mustalax boo xamante ni si maanaam al yawm wal layla la. Xuma li ma wax bëgg naa leeram déet. Waaw, su ko defee kon loolu, kon Sëñ Tuubaa tënku gum tënku ci ngirum imam Malik ak liggéeyal gum ko liggéeyal mënta weesu loolu. Loo xamante ne si liggéey nga ci lu rëy rëy, loo xamante ne si dem nañ ba say taalibe yàlla def na dañ ciy waxtaan te yëguñ ne ci ngirum imam Malik la ñuy waxtaan. Kon loolu su ko defee nag loolu ku ko tudd mënoo ñàkk a tudd it xaj na Sëñ Tuubaa fonk gi mu fonkoon ngirum imam Malik, jëfe gi mu ko jëfe, dénkaane gi mu ko dénkaane nañ ci nekk comme ni ko Sëñ Xaadim waxee léegi. Waaye ñi nga xamante ne si ñoom la yar ñoom ñëpp daf leen a fob daal di leen di naq ci ngirum imam Malik ba tey, ba ñoom boo seetee duñ ko génn ci genn wet, ñoom ñëpp ay maliki yoon lañ. Wax naa ko léegi, Sëñ Mbàkke Buso dem na Égypte, dem na fu nekk, lu nekk gis na ko. Tey tafsiru ayatil ahkam noonu la ci meloon, ay ci lool mooy tafasir yi nga xamante ne si ñaari aaya bi bu fekkente ne dafa laal domaine fiqh, mufassir bi da koy jël wax la nga xamante ne si moom la ci Borom ngir yëpp wax dana ko ca wax. Loolu lépp kon jàng na ko, xam na ko. Wala li ñaan fiqhul muxaaran it da koo xamoon ba tey, ndax ci ay kàggoom da nga ko cay gis. Waaye loolu lépp teewul dafa des doon ab maliki 100%, nga xam ne du ko génn fenn. Kon loolu moo tax sax ba nga xamante ni si ma ngay jàngale ana nan la ñuy watee kawar ak yu demee noonu, ca bay de mu wax ne mu'tamidan ala nusuusin jamma lil malikiyati sumuusil umma. Mu ne way wi may def maa ngi ciy sukkandiku ci ay yax, ay textes yoo xamante ne si yu baree bari la, waaye textes yooyu yëpp nag du ma ci génn almalikiyatu, ña nga xamante ni si ñoo doonoon janti xeet wi, ñoo doonoon jant yi nga xamante ni si ñooy leeral xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu it Sëñ Mbàkke Buso ba tey mi ngi gis ne ngirum imam Malik amul morom ci ngir yi. Kon loolu ba tey mi ngi koy gis. Tàmbali di lim seen borom xam-xam yi, kal Adawi wa sayyidi Ali wa safati yusuful waliyi wa gayru min kulli ridan muhaqiqi mubarrazin fi fiqhihi mudaqiqi. Mu ne ku mel ne al Adawi, nee na ku mel ne Sidi Ali, ku mel ne Safati Yusuf ak ñu dul ñoom ñoo xamante ni si ñoom ñëpp nee na boo leen dee seet ay muhaqiquun lañ, ñoom ñëpp boo seetee ay mubarrazuun lañ. Nga xamante ni si baat boobu mu jëfandikoo baat bu mat a taxaw la, ndax boo seetee njàng liñ ci xam ci lu ëpp doctorat bëriwut, waaye danañ wax ne comme ci misaal président Senghor li mu amoon ci langue français ñi wax ne mu ëpp doctorat. Su boobaa baat bi ñuy jëfandikoo ci arab nag ngir melal ko at tabriz lañ koy wax fi ne. Nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso moom jëfandikoo ko ne mubarraz fii fiqhi mudaqiq di waral almalikiyatu niñ mel. Kon loolu defe naa ne dana waral, dana tax tuuti ñu xam ci li Sëñ Xaadim doon wax ci taarixu tashriix al islaami yi ak lim def ci taqdim, waaye fii ana nan lañ dundee almalikiya ak niñ ko fonke woon ak ni mu amee woon fii solo. Nga xam ne ba fii may waxee ak yow tey, sëñ Sërif mi ngi koy junj léegi, am na leetar boo xamante ni si Sëñ Mbàkke Buso mi ngi ko bind waa Arabie Saoudite, nga xamante ni si booba ak léegi tey mu jege 100 at. Nga xam ne li ko maraloon Alaaji Mor Fatou Touré di jarbaatu Maam Cheikh Anta bi mu aji, ginnaaw bi ñoom sëñ Mbàkke Buso ajee 1928 29 moom mu daal di dem. Léegi sëñ Mbàkke Buso ci boppam am leetar boo xamante ne si mi ngi koy bind famille Burhan boobu nga xam ne ñoo yor ujaaji Sénégal yi. Bokk na ci li yéeme, comme ni ko sëñ Sërif jinde léegi la mu wax ca leetar ba bi mu bind, dafa bind sëñ bi ci boppam, bind soxna si, waaye bokk na ci li mu bindoon ne mi ngi jëm ci soxna su baax si, ku sell ki, ki nga xamante ne si ku baax la, Khadija, nga xam ne kuñ gërëm la. Daal ne fi nga xam ne mooy yéesukaayu délégation Sénégal, yéesukaay mooy fii da koo nuróole comme ñoom lañ daan war a gileem fa lay wàcce. Waaw kay, mu ne ñi nga xamante ne si ñooy taxaw ci mbirum ñii wër kaaba gi ak yu demee noonu, daan ne yàlla na leen Yàlla barkeel te fulal leen seen yool te fegal ñu wépp ay. Mu ne ginnaaw bi ma la laajee samay mbir ak mbirum doom yi ak mbokk yi ak njaboot gi, maa ngi lay xamal ne la ñun de ñoo ngi ci aw yiw, waaye namm nañ foofu lool pàkk yu sell yooyu nga xamante ne si dafa am ay xusuusiyaat yu bari. Daan ne ko nag dafa am lu ñu gàllankooroon ci biñ fi dikkee, dafa am day mel ne ñoom sax dañoo bëggoon a dellu, ndax dana ko dafa am lu ñu gàllankooroon ba mënuñoo dellu si, waaye yebal nañ ku ñuy wax Mouhamadou Touré yi, mooy sëñ Mouhamadou Fatou Touré moomu noonu. Waaw, daf leen diggoon ne leen dana fa dellusiwaat kon. Waaw, mu ne ko kooku shaqiqatu la ci, maanaam ab shaqiqatu maam Cheikh Anta Mbacke mi ñu àndaloon daa gaaw daaw moom mooy waajuram. Ne ko tantay sëñ Mulaay ak doomi bàjjeni sëñ Fallu la ba tey, doomi tantay sëñ, di ko wax ni mu demee ak ñam fa àndaloon booba. Ne ko doomi bàjjeni sëñ Fallu la, dafa dikk na ngir aj bëgg a siyaare rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko nag ngeen taxaw ci moom te yenal ko lépp loo xamante ne si ay jafe-jafe la. Ne ko nag daaw tàgg ba tàggoowuñ, ndax ba ma fa bàyyikoo dañoo yàkkamti woon, te oto yee nam demee war baag yu demee noonu, ne ko dañ mënuñu woon a tàggoo, dafa xat. Mu ngoog, waaw kay, mu ngoog, mu ngoog. Dañuy xalal xuruj ilaa jarwal, waaw, mu ngoog, li ko bi sayaarat fa lam yasxal waqtu lil muwaadaa, loolu moo tax mënuñu woon a tàggoo, te booba daa fekkoon ma dogu ci jox leen ay addiya ak donte néew na loolu. Nga xam ne loolu it booba Arabie Saoudite amaguñ doole, mag ñi nekk fii dañ leen daan dimbali. Mu ne ko nag léegi loolu moo tax tey jii def naa ci loxob kii nga xamante ni si mooy dikk di El Hadj Mor Fatou Touré lu mat 5 junneehaat muy addiya ci yéen, te junne booba lu bari doole la. Ne ko maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ne ko nuyul ma Seyd Al Burhan Al Habib, nuyul ma mbokkam mu jigéen mi mbokkam lay bay Khadija ak mbokkam ma ak ay tantaam ak Mouhamad ak yu demee noonu, ak seen dëkkandoo ba mooy El Hadj Omar Tall, mooy Alpha Omar Hachim Tall mi nga xam ne fii la nekkoon, daa demoon doon def mujaawara, xam naa da ngeen xam ay sëtam. Waaye nag lii sëñ Serif doon wax nag, xaj na lii sax ak guddal la. Mu ne ko nag wa usikum yaa barra Maa ngi lay dénk bi an ta'muri ibnaki Burhan, nga digal sa doom ji Burhan, an yulazima sunnata saada al malikiya, mu taqoog sunna fi nga xam ne mooy sunna saada al malikiya, wa naqla anhum, mu toxale di jële ci ñoom, wal axdu minhum, di jële ci ñoom ba tey, xataa yabluga fi madhabi walidihi al marhum as-sayyid Abdul Wahid. Nee na ba keroog muy àgg fa nga xamante ne si mooy mazhabu waajuram wi waajuram woowu toppan. Mu ne ko fa bi dalika tatimmu imamatuhu li ahli Sénégal, ci loolu rek la mën a jiitee waa Sénégal, ndax wahum malikiyuun, ñoom ay malikiyuun lañ. Waxtilaaful madahibi, te wuuteeg madahibi, rubbama yuwaddi ila tanakur, mën naa àgg léeg-léeg ñuy xeexante ak yu demee noonu. Kon loolu mag ñu njëkk ñi ak seenu malikiya da nga ko dégg foofu. Te buñ demee ba nga xamante ne si xaj na madahib yi ak jafe-jafe yi mu indi léegi ci problème mu tamazhub ak adamu tamazhub, da nga xam ne sëñ Mbàkke Buso kon ku teeloon a gis yooyu la. Te su ma nee sëñ Mbàkke Buso rek sëñ Tuubaa laa ci jublu, ndax moo ko yor dénkoo mazhab bi. Lii it li muy tegtale mooy amul dara loo xamante ne si xaj na, jàpp naa ne it loolu rek doy na sëkk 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 ci sëñ Tuubaa, maanaam dem ba nga xamante ni si seytaale bi da nga leen a mooñaale ak mazhabu imam Malik. Suñ toogee di wax dañ naan ndax màggal gi bëccëg bi la wala guddi gi, te loolu buñ ko seetee dee dellu ci mazhab ba te ñoom jànguñ. Saqaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin husuma, nee nañ alxuraan teqale na bëccëg yi ak guddi yi, ñu teqale ko ci tabaski ba tey. Nga xam ne sëñ Tuubaa mënee su da wax ne 18 safar bis la boo xamante ne si ci feet yi nga xamante ne si dañ ko bind ci téere yi la, waaye li mu wax ne xarat yow ma sabt rek indi na iskaal boo xam ne maliki la, ndax léegi nee na yow ma te yow ma bëccëg lañ koy firee ñoom bu dee ci ayaat yi. Léegi am ñoo xamante ne si dañ ci dégg ne kon laylatu gi bokku ci fi ne, moo tax am na ñoo xamante ne si dañuy màggal laylatu 18 safar fi ne guddi gi njëkk sab'ata asar foofu lañ koy màggale ñoom, waaw, ci samedi ji nga xamante ne si kon moo lay xamal ne kon màggal gi bëccëg la. Sëñ Tuubaa bi mu reylu am xar boo seetee bëccëg la ko def, def ko guddi muy ab reer, te loolu mënoon naa nekk. Kon da ngay gis ne yow mu gi loolu lépp jóge ci ngirum imam Malik. Kon loolu lépp buñ ko waxee rek da nga xam ne ngirum imam Malik lu am fii doole la, loo xamante ne si jàpp naa ne buñ koy waxtaanee sëñ Tuubaa ak ni mu ko tegoon ci loxo mag ñu njëkk ñi, lu ama am solo lay doon loo xamante ne si du mën a ñàkk. Waaye sëñ Mbàkke Buso leetar bi mu ci bind bind ko ba waa Màkka, leetar boo xam ne jege ne waa 100 at, lépp di leen dénk ngirum imam Malik ak taxaddiyaat yi nga xamante ne si allah madhaba yi mën na koo indi, loolu lépp da nga xam. Su ko defee jàpp naa ne kon damaa war a yemale foofu, suñ noppee dikk ji mu allafaat yi nag seeni gis-gis, seeni fatawa, seeni nangam ci ngirum imam Malik ak yu demee noonu ngir mu gën a kii.
Waaw, mu xaddima bi mu doon a ñàkk am na solo lool. Waxtu yu daa mel luy naaw fi ne, ndax am solo gi nga xamante ni émission bi am na ko solo, waaye xam naa sëñ Mbàkke dañuy may rek ñu àggale tuuti. Dafa mel ni sëñ Xaadim, ginnaaw bi nga déggee li sëñ Seexuna wax, dafa mel ni kon seetlu naa ne mazhabu imam Malik al ahwat mooy la gën a wóor toujours la ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg sax sama kaas gi wala ñenn ñi nga xam ne xëy na dañoo xam dara ci yenn mazahib yi, ñu bëgg a xaw a sànni xeer mazhab imam Malik naan fii lu tax mu defe ko nii, fekk bëgg lu gën a wóor rek moo tax mu def ko ak moytandiku. Su ko defee xurujan mel xilaaf ngir génn ci wuute gi rek, bu wuute amee mu fexe ba def loo xam ne ni day génn ci wuute ga. Su ko defee sëñ Cheikh naa juñu ne ni kon dafa mel ni ahlul qutr Sénégal yi mooy waa Sénégal, maanaam mazhabu imaamu Malik dafa munaasaba ak ñoom ak seen tabiha ak ni ñu leen yare ak ni ñuy doxale ak seen ba ci seen i gisiin. Kon loolu lépp looñ ci ma dollil ak li nga dégg sëñ Cheikh naa ginnaaw bi nga xam ne laaj yi ma laajoon mooy leeral nañ ñooñu lan moo tax ñu tànnal ñu mazhabu imaamu Malik, xasaa is yi nekk, yan jagleel ñoo ci nekk, comme que mbirum jaamu yàlla la ci yenn mazhab yi ngi fi, lan moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na ko fi waaye tamit da koo tànnaat. Loolu xëy na am na ay jagleel yu ci nekk tax mu def ko, waaye tamit bu fekkente ni ñenn dañoo dem ba ay jamono ñenn ñi gis ni mazhab yi daal amatul njariñ wala day indi jafe-jafe ak jamono ji ni muy doxee, mazhab yi dafa am jumu, dafa taxaw benn place. Est-ce que mazhab imam Malik am na inaaya? Ndax daa ba nekkee jaame islam yi daana dégg yenn suyuux yi nga xam ne ay xanaabi lañ di xaw a sànni xeer naan adamu xidmatil mazhabil maliki, mazhab Malik ñoom ay ulama xidma wuñ ko, liggéeyee lañ ko. Loolu lépp ay subax la, ay lënt la yoo xam ne mën nga cee indil dara ci ay tontu.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Cheikhouna, tubaarkàlla, jàngalaat nga ñu ay niqaat yu bees tàq ci mazhab mi, waaye li ci gën a yee mooy maam ni nga ko indee ci leeral Sëriñ Mbàkke te mooy Sëriñ Touba, maanaam tënkoom gi ci mazhab nga xam te ni dafa fexe ba liggéey ko liggéey boo xam te ni automatique la, xam ni par force da nga jëfee mazhab mi. Moo tax boo seetlu daan nañu wax naan am na dëkk yu bari bu fa taalibe bu Gédé demee ñu xam ni taalibe bu waa Gédé ci dëkk bi, bu ñuy laaj masala moom lañ koy laaj, ndax maanaam xam-xam bi fi nekk ak mazhabiya gi fi nekk nga xam te ni mazhabiya la, waaye amul tataruf, amul tamit taasub. Kon loolu mu nekk lu am solo ñu jariñoo. Bala maa ñëw ci li suñu sërif wax léegi, mooy maanaam bi ci jiitu mooy bi ma wax léegi, Xam ne par force da nga jëfee mazhab mi, te léeg-léeg sax doo xam ne yaa ngi koy jëfee. Te leeralaan nga bu baax a baax maanaam ni yow mu sabti ni ko sëriñ bi tënkee, nga xam ne boo delloo ci mazhab mi dana leer ci yow waxtu wi ñu war a màggal wala waxtu wi Yàlla ñu màggal ko, bi sëriñ bi bëgg ñu màggal ko. Kon loolu lu am solo la. Boo seetloo tamit, comme ni nga ko junjee ci sa biir yi wax, liggéeyub sëriñ bi ci mazhab mi dafa nekkoon lu yéeme, ndax xam ngeen ni xam nañ ay boroom xam-xam yu bari yoo xam te ni buñ nekkee ci mazhabu Malik nekk Égypte, ay Shafi'in la ñuy doon. Buñ nekkee Yaman ci misaal, nekk ay Shafi'iyun. Buñ nekkee Afghanistan wala faneen, nekk ay Ahnaaf. Buñ ñëwee al Maghribul Arabi, nekk ay Malikiyun. Buñ demee biladul Hijaz, nekk ay Hanbaliyun. Bëri na borom xam yoo xam dañ naan la jaar na ci mazhab bi ak mazhab bi ak mazhab bi. Waaye li ma bëgg wax mooy lii waral loolu lépp dal na waa kër Sëñ Tuubaa, ndax wax nga fi sànq Sëñ Mbàkke ak ñam àndaloon di aji, maam Cheikh Anta, Cheikh Amadou Fadal, fi ñu jaar fépp, te fuñ te mën a jaar rek ay borom xam lañu fay fekk. Waaye tasiir bi muy def ci ñoom, tasiiru rek dajeeg borom xam, munaaxasha ak moom, def tamit mushawara ak moom ci xam-xam, waaye du nekk tasiiru mu jëlee ci seen mazhab yóbbu ci seen mazhab. Ku ne xam nañ jaar nañ Liban. Liban al mazahibu chiiya ñoo fa ëpp, al imamiya, al ibadiya ak yu mel noonu. Ku ne xam nañ jaar nañ Misra. Misra mazhabu shafii al qadim wal jadid moo fa nekk. Ku ne xam nañ jaar nañ al maghribul arabi, moom donte mazhabu Malik la, waaye jaar nañ tamit al madina munawwara, am fa ay fani fan ak makkatal mukarrama. Donte sëñ Sërif laajam bi mooy maam lan moo tax mazhabu Malik nekkatul Madina léegi, waaye ñoom bañ fay jaar fekk ne mazhabu Malik tuxoo Madina lu bu yàgg yàgg yàgg, tuxoo sax Xijaaz. Mën naa ne Xijaaz tey mazhabu Malik nekkatu fa. Boo ci génnee Shariqa gi ci Imaaraat, yaakaar naa mazhabu Malik dana fa tumuranke lool. Waaye lii gën a firneel tamit liggéeyub Serigne Touba ci loolu mooy personnalité bi mu def ci Sëñ Mbàkke Buso, ci mu nekk Afrique fi adgaali Afriqiya, ni ko Modou Fall di waxee, waaye teewut mu am principe bu bind ku nekk ca mashriqul al mashriqul arabi, aqsal mashriq, di ko bind leetar, di ko dénk ngir sàmm ndencantee fi mazhabu Malik ya fay dem, ngir sàmm loola. Kon kooku lam waxoon ni sëñ Touba dafa defar lislaam ba mu rafet, mu ñàkk ko teg ma ci bunt bi, ku ko fas yéene yàq dinaa la jéebaane. Kon yemut ci bii fii, waaye buñ génnee sa dayeen di ñàkk. Kon muy lu yéeme. Niki noonu tamit mabdaul waxda bi nga xam te ni boo seetloo maa mazhabu Malik tey, boo julli woon farata ci mbooloo, bu imaamu ratib bi jiitee, buñ ñëwaatee dañuy bëgg ñu julli afradan ngir bañ rek xilaaf. Niki noonu tey bu imaam di xutba, donte loolu nas am na ci, waaye teewut la tax ñu gën koo fonk mooy kenn jóg di naafil day mel ni ku wuteeg imaam ba. Mabdaul waxda boobu Sëñ Mbàkke fonk ko lool, mooy bennale, nga xam ne day bennale. Moo tax mu wax ci biir leetar bi nga liir léegi ni xamal waa ji li nekk ci ay risque ci ak wuute, xamal waa ji tamit ni ko naa am xilaaf mën naa am kat, waaye tey wuute yooyu problème bi ci am mooy tey ujaaj yi nga xam ñoo jógee fii te nekk ci almazhabul maliki, tey buñ demee Madina Munawwara wala Makkatal Mukarrama wala Hijaaz, ñu jàngal leen fi loo xam mazhabul hanbali la, buñ ñëwaatee dañu am problème ak seen nit. Te loola du principe bu islam, li yatafaqahu fi diin wala yundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahdarun. Waaye fiq moom ci ñeenti mazhab yi lépp, kon lu ñuy xasare amu fi. Kon foofu laa duggee ci point bi suñu sërif wax léegi, ca mooy ñiy moytuloo tënku ci mazhab, te ñoom seen bu dañoo tabax mazhab mu bees, ndax ñàkk tënku ci mazhab mazhab la, ndax boo nee vert ak rouge rek am, boo indee beneen couleur rek couleur la. Kon ñàkk tënku ci mazhab ci boppam moom day mazhab. Waaye li ñuy ñàkk ñàkk tënku ci mazhab, da ngay dégg Sëriñ Tuubaa di tuxale ci al imaamul Ghazali, donte sëñ si naa dina ma wax foofu ni ma tasawufan laa fiqhan, donte imaamul Ghazali moom xaribu atwaar la, Shafii la woon, al mustasfa ku ko yër dañ ca gis lu baree baree bari. Waaye téeréem bu siiw bi muy al ihya moom ci al adab wa tasawuf ci la ko taalif. Waaye rek li ma bëgg wax foofu mooy Sëriñ Tuubaa mënoon na ni ginnaaw Ghazali du Maliki, du ma tuxale ci moom lenn, donte tasawuf la du ma ko tuxale ci moom. Waaye maamu yaatal ufuq yi nga xam te ni kon jàpp nañ ci mazhabu Maalik waaye amuñ taasub, ndax tey boo demoon fu mu mel al mamlaka al arabia saoudia, Maa nga dem Pakistan tey, boo dem Maroc, Saoudia, di tuxale ci At-Talmusaani, wala nga bëgg a jàngale Cheikh Khalil di ca tuxale, di ko jéem a notal, doo ami taalibe, doo ko am. Bari na sax ñu nekkoon fii ci Afrique, nekkoon ay Malik yun, bañ demee foofa ci Madina Munawwara mu jaawara fa, dañoo sans seen mazhab. Yaakaar naa dañ ci xam ñu baree baree bare, surtout ñu ëpp ci Shinaqita yi ñu ci bari, wala ku mel ni Cheikh Misri bi nekkoon Cheikh Atiya Saloum, nga xam ne Misri la woon, nekkoon Shafii, ba mu ñëwee Madina Munawwara dafa nekk Hanbali. Li ma wax foofu mooy maanaam danañ jàpp ci mazhab mi waaye duñ taasub. Damaa dégg barki démb koo xam te ni dañ koy askane ci xam-xam te du borom xam-xam, muy wax naan diw, man mi sax la wax booba, di wax naan dafa dégg ma toxale ci Ibnu Taymiya, mu ni loolu dafa risqué, dafa dangereux. Gone gu mu ni ak gone sax la wax, gone guy toxale ci Ibnu Taymiya, muy Moustapha Diop Kokki. Man jàppi ma ko borom xam moom d'abord, waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy tuxale ci koo bokkalul mazhab nekkul loo xam te ni gaaf la, ndax Sëñ Tuubaa def na ko. Donte di nga ma wax ni ma tasawuf la, waaye teewut mënoon na ni am na ay mutasawwifoon yoo xam ay maalikiyuun lañ, na tuxal ci ñoom rek, bañ a tuxal ci mutasawwif bi nga xam te ni Shafii la. Kon ñoom doon nañ tënku ci mazhab mi, waaye liñ ciy tënku tënku nag teewut dañoo def yaatal seeni dënn di jël ci yeneen borom xam-xam. Moo tax wax jooju dafa xamul ni Ibnu Taymiya yaakaar naa tasawuf sax la gën a jege far, tasawuf la gën a jege far.
Mazhabu imaam Malik yi, maanaam boo ñu doon tënkal ñett wala ñeent ci ay xususiyaatam, maanaam lan moo tax maanaam mu ñu jort ni mazhab bu baax la, bu ràññeeku?
Bokk na ci li nga laajoon xasaayis yi, bokk na ci xam ngeen ni sëriñ bi moom dafa bokkoon ci awliyaaw yi nga xam te ni leen gën a yitteel mooy atabarruk bi athaari saalihin, barkeelu ci jeexitalu nit ku baax. Te xam nga ni Malik ci baqiyatu salaf la bokk, ndax wax naa la sànq ni la mooy boroom xam-xam bi ñu xam ci boroom mazhab yi te musta génn Madina, mooy boroom xam-xam bi ñu xam ni ña jàngal ay sëriñam ay saxaabi yoon lañ. Kon yaakaar naa xam-xamam muy xam-xamu asar, te moom ci boppam sax mu gëmoon loola li sëñ bi, li tax sëñ bi gën koo fonk. Ndax wax nañ ni amoon na benn bax la bu mu amoon, waaye da koo mujj may al imaamu Shafii, ni ko man du ma war ci ba barkeele li nuru fas ak mbaam, ni ko du ma war aw fas, du ma war ak daaba ci kaw Madina, comme ni nga xam du ma fi sol ay dàll. Moo tax mu jël ko may ko al imaamu Shafii. Fekk booba al imaamu Shafii dafa ñëw, mu laaj ko noo tudd, mu ni ko Muhammad. Mu ni ko Yàlla def na ci yow mbir, bul mooy Yàlla mukk, ndax Yàlla da laa pare pour nga nekk borom xam-xam. Kon fexeel ba na nga moytu mooy Yàlla. Ca la ko wóoloo ni ko demal ci siway xam-xam yi nga bokk, may ko bax la boobu. Kon li ma bëgg wax foofu mooy maanaam mazhabu Malik mooy seul mazhab boo xam te ni dafa juddoo Madina, ci sëriñ bi bëggoon Madina lool. Walam aral Madina al munawwara nga yi muy wax ci yëpp ci Madina munawwara, xam da koo bëggoon ci xolam. Bal sax ci riwaayaay de suñu seex naa xam na ko, am na ñu wax ni amoon na yéenee gàddaay dem def mu jaawara. Yaakaar naa suñ Mbàkke ak suñ ba sant si bokk na ci ñi nga xam te ni taxoon nañ demul. Waajuram, waajur suñu Malick Basin, waaw, suñu Maxtaar Penda. Nga xam ni kon Madina gi nga xam te ni moo sos mazhab mi, sëriñ bi da ko bëggoon lool. Boo ne Abu Hanifa, Irak ngay wax. Al imam Ahmad dëkkul Madina. Boo ne imam Shafii, Égypte ngay wax, donte moom Xijazi la, ci Banu Quraysh la bokk, mooy Qurayshi la, waaye teew dafa mujj tasaare mazhabam, tasaaroo dem Égypte ak Yaman ak yenn dëkk yi nga xam te ni fa la tasaaroo. Loolu mooy ci wàllu seetlu gi ak ci wàllu masala yi tamit dinaa ci ñëw. Waaw, bisimilah.
Est-ce que mayees naa wax ne maanaam su waxee dara ci masala yi daa gën a wóor wala dafa gën a lu ci nekk?
Dafa gën a wóor, te xam nga ni Sëriñ Tuubaa moom dafa sàmm, ak sàmm moom taxoon na yu bari mu araamal ko ci boppam te fekk dagan na, yu mel ay wokkutoog yu baree baree bari. Maalik boo seetloo noonu lay xaw a doxee, ndax ci misaal dama lay jox rek waaqimul xaal tey ci najaasatul mani boo ci demoon, al mazhabul hanbali ak al mazhabul shafii dañuy wax ne mani yu taahir la. Maalik bañ, te lam bañe ku ne xam ne axwat rek la, al axwat. Ndax fi ne samarul xilaaf ci ngay delluwaat ba ci ngay xamee dëgg-dëgg mazhabu Maalik ni mu amee solo. Ndax boo demee samarul xilaaf ñun la mani yu taahir la, bu dee taahir kon ça veut dire que bu taxee ci yére jurul raxas.
Bu dee taahir la, nit mën na koo naan. Loolu la ñee wax, ndax ñooy mooy aslu xilqatil insaan ak xadisu Aïcha bi nga xam ñoom ñëpp ci lañ sukkandiku. Ci la Malik sukkandiku, ñee ci lañ sukkandiku. Ndax xadis bi Aïcha dafa wax ni bu daa génn di julli dama koy wokk ci yéreem bi, waaye buy dem dinaa gis jeexital bi nekk ci. Ñee daan ne ginnaaw jeexital waa ci kon man yu laab na. Malik daan ne ginnaaw mi ngi ko woon jéem a dindi rek kon laabut. Xool googu istimbaat gu am doole. Waaye yëmut ci loolu, waaye tey boo doon xool ci waaxiwul xaal ñu lay atteloo yow Maalik rek ngay jox dëgg. Ndax lan? Ndax xam nga ni kii man yu taahir la ba daganal nit man koo naan, est-ce que moom mën naa wóolu ni buy naan man yu ba rek lay naan, te man yu bi gën daa am lu muy àndal? Mas yu moom ñëpp d'accord nañ sobe la, bawlu ñëpp d'accord nañ sobe la, wad yu ñëpp d'accord nañ sobe la, te lépp ak fi man yi gën ñoo bokk. Bal sax bu dee mas yu moom day njëkk a génn far, nga xam ne kon nit munta naan lee te naanul lee, kon axwat feeñ na foofu. Beneen bi mooy ci misaal nga ñëwaat ci ashakku fil hadas, boo ci ñëwee mu gën a leer ci yow. Boo ñëwaatoon tamit ci man akala fi nahaari ramadan xataan aw sahwan, yooyu yëpp boo ci ñëwee nga gis ni al axwat la Maalik di topp. Ndax xadis ba la mu wax moom mooy rek fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Ñee jël ko daan ni waaw xadis bi de ñun nga xam ne Maalik dana jël al axwat waaye du bàyyi nas mukk, texte bi du ko bàyyi wàcc mukk. Nee na sax ngir daw maam wàcc texte, léeg-léeg ma jëlub xadis boo xam te ni wérut sax indi ko soloo ko. La ma cay jublu mooy damay bëgg ab dof bañ a xam jàpp ne damaa xamul xadis bi moo tax ma indi ko. Ndax ab dof bu jàppee ne damaa xamul xadis bi rek mën naa tax bañ a jël sama xam-xam. Xiyaarul majlis dafa boobu foofu sax moom dafa jëfandikoo amalu ahli madina, ndax moom moo soloo xadis bi albayiaani bil xiyaar maa lam yatafarraqa, moom moo ko soloo an Malik an Naafi an Ibni Omar, buñ taqalikoo wut sañ nañoo xàccante. Moo tax Ibni Omar bu la Musaa jaay day daw génn jotaay bi doo ñëw toogaat, boo ko bëggee xàcc mu ne tàqalikoo nañ. Malik gisul loolu te moo soloo xadis bi. Moo tax benn waaye dafa damaa xamul Malik boo xam la tuumaal wala Naafi wala Ibni Omar, du ñëw wax Ibni Omar loolu la wax. Waaye foofu maslaha ak axwat la sukkandiku. Waaye boo demee ci dog ci bëccëgu weeru koor te teyoo ko lekk naan, Yonent bi salaam ni Yàllaa ko leel na àggale kooram. Mais Malik nee na yow boo jëlee ci xadis bi sax yow Yàlla waxul nahaar Ramadan, dañ rek ku dog ci koor la wax, kon kooru naafi laa koy wàcce. Kon beneen bi mooy mu ni xadis bi sax far ci gàttal fa innama at'amahu llahu wa saqaahu, mooy dafa na continuer kooram la wax, waaye néew ko bul fay. Malik daan da ngay continuer sa fay moom si kan jàpp, waaye nag bu koor gi jàllee nga fay. Kon daal boo xoolee foofu rek li ngay gis mooy la tax Sëñ Tuubaa ne ñu lu leer la, lu wóor la, jàpp leen ko muy mazhabu Malik. Sëñ Mbàkke taroon ci lool bay nasiixa waa Madina ngir ñu jàpp ca. Ngay gis ni kon boo delluwaatee ci masaayil yëpp da nga fay fekkaat loola. Boo ñëwoon ci shakk fil xadis li ma ci waxoon léegi moom la ci moom nga fay fekkaat waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa li ma bëggoon a laajaat lépp du ma ko mën a laaj ndax waxtu wi jeex na tàkk, daa mel ni mën na une heure de temps fi mu ne nii, ca 45 minutes la ñu waxoon. Waaye sëñ Cheikh naa kon nga tënk rek tàggootuwaale di sant sëñ Xaadim ci niqaat yu am solo xam ne junj na ko, xëy na yeneen jotaay dañ ko gën a leeral, mooy yi nga xam ne mooy jagleel yi mazhab Imaam Malik am ba tax ñu tënku ci. Kon sëñ Cheikh naa bismillah nga tàgguwaale.
Jërëjëf sëñ Serif, jërëjëf sëñ Xaadim, macha allah. Man sax fa ma waxoon fa laay dem, xam naa dama koy leb, xajatu fi. Mooy léegi ginnaaw mag ñi biñ nekkee di ko dénkaane lu mel ne seeni mu allafaat seeni fataawa, waaye loolu xajatu fi. Waaye su ma bëggoon a li nga laaj sëñ Xaadim rek ba li mu wax ma bëgg cee taaliq. Xam nga fan yi Sénégal liñ naan kii avortement médicalisé bi. Gis nga coow li ni mu ci baree. Fan yi maa ngi gis ci benn télévision ci coow li ci am loolu waa Texas yi wax. Xam nga léegi dañoo waxoon ne Imam Malik dafa ci Malik yi dañoo jàpp ne fi ne bu fekkente ne doom ndax mënees na ko yàq wala déet, soo xasee am 40 jours dañuy jàpp ne ñoom Yàlla may na ko ruux. Fi ne yeneen ngi ci des ñi 120 jours la ñuy wax wala nangam. Fi ne xool ba ko Imam Malik waxee pour am ay ahkaamam ni muy wéree. Fi ne nii américains yi ñoo gis ne 40 jours bi moo baax, waxtu woowu lu fa àgg rek mi ngi am na ruux, ñun ñoo ko yëgut moo mënta loolu li la koy dëggal ci la ba waaw.
Ci loolu state bi dafa décret ni ku ko def da ngaa rey nit.
Mu ngo ku ko da ngaa rey nit ba nga xamante ne si léegi ab loi la. Léegi da ngay xool 1400 at loo xam ne Imam Malik ak wala ngirum Imam Malik ñoo jàppoon loolu, xool ngir yi ci des liñ jàpp, xool science tey ak Imam Malik, loolu rek la lay dëggalal ci ay ahkaamam ni mu dëgëre ak ni mu kiyee. Sëñ Xaadim wax na ci bari, am na ñoom nag dañ koy sikkal naan dañoo bari ay ixtiyaataat, ñoom dañoo bëgg lu wóor. Xam nga ñoom saddu daraa'i dafa bokk ci seeni cosaan, dañ ko fonk.
Waaw, ñoom bu fekkente ne yonent bi dane sallallahu alayhi wa sallam lii mooy géej gi, buñ ca tàbbi ñoom tefes gi la ñuy tere. Boo déggee ni ko Sëñ Xaadim waxe, bëccëgub Ramadan ku ci dog te tay ko, ñoom dañ naan léegi na nga fay, te xadis ba xaj na daa wax ne Yàlla moo la ko leel. Fi ne loolu xoolal sëñ, dëgg la fay. Fi ne xoolal tey ji ak sama maas gi yëpp, buñ ne woon ku juum rek Yàlla baal na ko dalaa leel ci woor, gaa yu bari danañ ñam ñamaat. Waaw, waaye xool ni mu sakke buntu boobu, nga xam ne fii ci Sénégal ak réew yi ko topp doo mas a gis kuy juum juum lu fi ne di lekk. Waaye Yàlla xam ne ne réew yi ci penk ku fa yàgg da ngay gis ñi gaa, waaw, réew yi ci penk ku fa jaar gis gaa yi ñi nga xam ne ay ñu lañ dañuy lekk rek naan saxaani la kaza wa kaza. Kon imam Malik loolu fi ne nii su ko defee liñ doon wax léegi tama junj ko suñu xarit junj ko muy xamalu ahlil madina ni mu amee solo moom it. Xam nga tey bi mu nekkee Madinatul Munawwara léegi gis Madina bu ñuy nodd ñoom ne allahu akbar allahu akbar ca kaw noppi daal ne ashhadu an la ilaha illallah nodd bu dee xad xamati salaatu ci li xam ñoom ñu ne xad xamati salaatu ñaari yoon ca Màkka, waaye Madina di def benn. Mu boole xadis bi ak xamalu ahli madina daal ne xamalu ahli madina lay jël, ndax yonente bi daal li mu fi bàyyi woon raafagut, comme mag ñim yaroon a ngi nii te lii la ñuy def mën naa ko jël façon yu demee noonu. Loolu nag tax na am na yeneen thèmes yoo xam ne xaj na mënoon na cee topp, lu mel ne tey allah madhabiyya gi nga junjoon tey, téere yi yàgg yi ñuy jàng fi yëpp ay xalil ay nangam nangam, da ngay gis ñi nga xam ne dañuy am doctorat wala ci charia wala fenn sax ci yenn réew yi dañu xam ngirum imam Malik. Maa ngi gis benn koo xam ne mu naan xalil tudd benn yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul benn yoon. Fekk lim xamut manhaju taalif bi. Malik bi mu fi nekkee def Muwatta def nangam nangam, léegi gars yi bi ñu demee ba nga xamante ne si almutaaxiroon yi léegi dañuy jékki-jékki wax masala bi te duñ wax ne hadis bi lii la. Nga xam ne tey boo jàngee xalil di xool Muwatta da nga gis ne kii ci kii la sukkandiku. Bu dee risaala noonu, nga xam ne am na benn marocain boo xam ne sax dafa jël risaala ci boppam ni mu ko saraa mooy ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, masala bu ne da koy delloo ci hadis. Nga xam ne loolu da ngay gis ko am njàngam day sori loolu waaye xamul loolu fi ne nii. Kon loolu lépp di ngir moo xamante ne si maanaam ngir mu riche la. Loolu lépp nag buñ ko tuddee xaj na dañuy tënke foofu, waaye li ci nekk ci borom xam-xam ak ni mu tasaaroo nga xam ne dëgg la ba bareetul Madinatu Munawwara, waaye moom dafa mel ne ci biti gi fenn ëppatu ko ay taalibe ci ngir. Ndax boo seetee Égypte noonu dongaam yu mag yëpp ñoom Ibnul Qasim ak ba ci ñu mujj ñi nga xamante ne si ay ñoom Dasuuxi ñu mel ne ay Alish ñu mujj ñi sax ay égyptiens yi dañ ci baree baree ba nga xamante ne si Maghrib al Arabi ak Andalus moom kenn waxaliwu ko. Foofu rek ngay fekk Imam Malik daanaka léegi 100% moom, ndax Égypte sax boo fa demee dëgg la bari woon nañ fa doole, waaye comme Shafi'i yi moo fa mujj dafa dikk xaw koo folli tuuti. Kon loolu lépp ay wax la yoo xamante ne si yu am solo la, wax yoo xam yu am solo la. Kon léegi xam naa li ci topp teewul nag mënees na cee junj ba tey ci mag njëkk ñi, rawatina sëñ Mbàkke Buso nga xam moom la Sëñ Tuubaa tegoon ci moom fiq jekk gi njëkk ngirum Imam Malik ba tey. Loolu yi day doon lu la yéem. As risaalaam su gàtt rek da nga cay fekk ci yéen ci comme ni ngeen ko xamee ci njàng mu kaw mi ay doctorat yooyu sëñ Xaadim danañ ko xam. Tàmm nañ buñ taalifee ab téere bu mag ci fiq daal di jël mbooleem alaam yi ci nekk yëpp dem ba ca mujj ga ñu bind ko ku nekk ñu ne ñii ñoo feeñ ci alaam yi. Tey am na benn risaala bu gàtt boo xam sëñ Mbàkke Buso mi ngi ko def fi ne almalikiya ñun ci tudd rek tudd na ci ku ñuy wax Abul Xaasim koo xamante ne si man fi ne xam ma ko woon ba fii may waxee yow tudd ñeme ma ko tudd ndax xam naa ci yaa xam de ndax yàggul lool. Ibnu Xajjo wala yu demee noonu la tudd, nga xam ne mi ngi fi jógee 956 hijriya, nga xam ne tudd na ba tey Ibnu Ghazi al Osmani al Meknasi yu ni mujj mu ngoog, ay Mahlil Wazani al Fasi 1342, Ahmadou Dirdir ak ku mel ne ad Dasuqi. Ba tey ci taalifam nga gis ay ñoom Nafraawi ay Fakahaani ak Abu Hafsin du bàyyi kenn ci diggante bu gàtt ci limi taalif rek dañ ci dellu ci lépp 20 xam-xam ci ay maliki yoon. Kon xam naa ne waxtu wi day mel ne jeex na te macha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, wax ji moom daa mel ni bu dafay xajut, xaw ma nuñ koy def, xaw ma nuñ koy def ñaari xaaj, xaw ma nuñ koy def, waaye mel na ni am na solo, am solo goo xamante ni xam naa sëñ Mbàkke dina xam ne mu koy lijjantee. Kon daal di dénk ndaw ñi nga xamante ni xëy na dañoo gis yor lu am solo, yor or ca xamuñu ne or lañ yor, muy masabul maliki bi nga xam ne moo nekk Sénégal ca Sëñ Tuubaa dénkuñu ko, tànn ko, mag ñi tamakoon ci bu baax a baax. Waaw. Waaw.
Ñu bari dañuy faral di wax ni maanaam waa Sénégal xamuñ xadis, waaye nit nan lay taalife xalil ba mu àgg, taalif maanaam mu daw téere yi mazhab bi, taalif Jawhar Nafis ba mu àgg te xamu xadis. Loolu bëggoon naa suñu seex naa ñëw ci lool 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 lool.
Daanaka tontu na ko dim ni yan, tontu na ko dim ni yan mooy rek maanaam xëy na dañ koo talxiis, dañ koo gàttal ngir andi lubbul masalati, mooy andi jëmmi masala bi ci dëgg-dëgg.
Waaw dëgg te day aw njàngin woo xam ne ñoom dañ cee siiw, ngir mu nekk dafa am lu mu siiwee. Fi ne ngir Imaam Malik dañoo siiw ci ñaar noonu, léeg-léeg ñi teg xadis yi daal di far andi maanaaya jàngale xadis bi te duñ la wax qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak xaddathana xan nangam nangam, ñu bari nag loolu duñ ko yëg. Dafa bokk seen nisaamu njàngin it almutuun daal ngir bëgg a way masala yi maghribul arabi gis nga loolu ni mu fi siiwee ngir mokkal ko ñoo ko gënoon a fonk yeneen
kii. Noonu la dëggoo. Ñun ñi def dara ci xadis, bu ñu jàng risaala dañuy xam ne lii ay xadis la.
Lu wér a wér la. Kon ñu ngi sant Sëriñ Mbàkke Begere mi ñu ci ànd ak ñun ci alxadimiya ci waajtaayu màggal gi. Mu nekkoon lu am solo loo xam ne mooy thème bi al mazhab al imaamu Malik wa mazhabuhu al fiqhi, muy thème boo xam ne liñ ci soxla woon lépp sax andiwuñ ko, waaye dañoo junj rek. Di sant Yàlla subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala màggal gi nga xam ne moom lañ jublu si, tuyaaba yi nga xam ne moom la ci Yàlla dalal Sëriñ Tuuba, mu dotti ko ci suñu kaw, dotti ko ci askan wi, ci jële fi lépp loo xam ne mbas la ak ay gàkk-gàkk. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.